Tey dañ leen a indil histoire bu am solo, histoire bu bari ay jàngat. Mu doxoon ci xale bi ak jàngalekat bi ak buur bi. Dafa amoon benn góor boo xamante ni xam-xamam si woon na ci dëkk bi. Ñépp xamee woon ko xam-xam bu bari bi mu amoon. Waaye góor gi dafa amoon benn doom bu góor doon ko jàngal xam-xam. Waaye téere bi mu ko doon jàngal, laataa mu jeex, góor gi daldi ñàkk bakkanam. Waaye laataa muy ñàkk bakkanam, dafa dénk doomam ji ñett, ni ko: dénk naa la ñett yi te nanga ko fonk, nanga ko jëfe. Bi ci njëkk mooy booy tukkeeti ba seenu dëkk, bul ko romb, na nga jaar ci biir dëkk bi. Ñaareel bi di bul jëflanteeg workat. Ñetteel ba mu ni ko bul gàntu teraanga. Ginnaaw ba góor gi faatoo nag, moom doomam joojee muy wër ku ko yeggalil téere bi bi nga xamante ni baayam moo ko doon jàngal. Ci lay dox bay bëgg a dugg ci ab dëkk, taseeg benn waay, mu laaj ko ni ko: téere bi laa bëggoon ku ma ko yeggaleel. Su dee xam nga ci dëkk bi ku ko fi mën a jàngale, nga tegtal ma ko, ndax sama baay moo ma ko doon jàngal, waaye dafa génn àdduna, ma bëggoon ku ma ko yeggaleel. Waa ji mu dajal ni ko: dëkk bi de kenn rekk moo fi mën a jàngale téere bi, waaye de kooku de ab workat la. Ah, gone gi jaaxle, ndax baay ji waxoon na ko bul digaale ak workat. Xamul nu muy def, jaaxle na ba xamul nu muy def, waaye mu obligé ni naa dem mu jàngal ma ko, ndaxte diggante bi ma ko fiy mokkalee du ma fa def lu mu may wore. Ah, xale bi dem. Bi mu àggee ci kiñ ko tegtal, mu daal di waxtaan ak moom. Ah, kooku daal di ko koy nangul. Léegi mu nekk fa commencé di jàng. Waaye ba mu fa newee ab diir, am benn buur bu ñëw ci jàngalekat ba ni ko: dama soxla ab bopp waxambaane. Ah, ndaxte benn sëriñ moo ñëw ni ma boo ko wutul def ko ci ñaan yi ma lay jox, di ngay wàcc nguur gi ci lu yàggul dara. Te dégg naa ay xale dañuy sàkku ci yow xam-xam. Ah, jàngalekat bi ni ko: wax nga dëgg, ay xale ñi ngi sàkku ci man xam-xam. Ni ko loolu nga bëgg itam mën naa nekk. Am na ku fi ñëw bu yàggul dara ngir sàkku xam-xam, mën naa la ko tayle ndax waa dëkk bi sax xamaguñ ko. Noonu buur bi ni ko: léegi kon nan lañuy def? Mu ni ko: da nga yónni xale bi jox ko ab fas, dinaa yebal ay soldaar ñu kar ko ci àll bi, bu kenn ki daggee bopp bi indil ma, kenn ki dina war fas jël sa alal indil la ko. Léegi ñoom ñaar dëppoo nañ ci ay kàddu. Noonu na ko jàngalekat bi defee. Ginnaaw gi mu daldi jox xale bi ab fas, jox ko ab yóbbal, yónni ko ci dëkk boo xam ni bu fay dem dina romb dëkk bi buur bi nekk. Ginnaaw bi xale bi dem, mais bi mu dawee lu soriwul dara, mu seen benn dëkk. Mu ni: baay da ne woon na ma booy tukkeeti ba seenub dëkk na nga jaar ci biir. Naka noonu ba mu seenee dëkk boobee, mu daal di fay jaar, daal di fay taseeg ab mbokkam boo xamante ni bi ñu xamante yàggoon na lool, waaye moom da ko gëjoon a gis. Ñoom ñaar ñu nekk di waxtaan, xarit bi ni ko: xaaral ba añ soog a dem, ndax fa nga jëm xëcc na lool. Mu xalaat sim xelam ni mbaa duñ ma yàkkamti. Ci noonu mu fàttaliku ni baay de newoon na ma bul gàntu teraanga. Noonu mu nekk xaritam boobu di waxtaan. Biñ doon waxtaan nag, fas bi mu yoroon moom, fas ba daldi rëccu dellu ci dëkk ba mu jóge woon. Ba mu demee, jàngalekat bi daldi gis fas wa, daldi wax ni buur bi da ko wor, ndaxte dafa dagg boppu xale bi yóbbu te indi lu ma sama alal. Noonu la waree fas wa nag ni day dem lijjanti alalam. Noonu la jëlee yoon wi bi jëm sa buur ba. Waaye fekk na soldaar yi moom ñi ngi fa woon toog di xaar. Ñi ngi doon xaar ku yor aw fas ba romb fa ngir dagg bopp ba yóbbul buur ba. Moom jàngalekat bi, bi mu demee di lijjanti ji loole, bi mu àggee sa soldaar ya, soldaar ya daal di koy rey, dagg boppam ba daal di koy yóbbul buur ba. Ndeysaan, buur ba mu ko gisee ni: "E, yéen de def ngeen juumte, sama waa ji ngeen rey." Soldaar yi moom ndigal lañ doon topp, xamuñu kan lañuy rey, ndaxte buur bi dañ leen koo leen gis mu yor fas rek, dagg leen bopp bi indil ma. Buur ba ni: bopp waxambaane Fodé lañ ma doon laaj, waaye am naa bopp kàng Fodé. Liñ mën a jàngatee ci histoire bi moo di ne waajur du moroom rekk, waaye na ngeen fonk seen ndigal waajur yi, ndaxte ndénkaanu waajur am na solo torop. Bu dee da ngeen a bëgg a mucc koom xale bi ni muccee. Waaye tam ngeen di moytandiku di wor, ndaxte wor lu bon la, ak di yéene seen moroomu jullit lu baax. Gis ngeen jàngalekat bi lim yéene woon xale bi pour ñu dagg boppam, mais Yàlla ki ndogalam, moom ci boppam lañ mujjee dagg bopp. Kon nag xam ngeen ni yéene kat néeg la, boroom dong moo cay fanaan. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné, di partager seen xarit yi ngeen xamante ni yéene nga leen histoire yu am solo yiñ fiy joxe ci seen bii la di Afrique Curieuse, te di aimer. Salaamualeykum wa rahmatullah.